Mais man maam xàmmeetuma ko quoi, sérieusement, madame le maire, man je te reconnais plus, madame le maire. Mais madame le maire, qu'est-ce qui se passe?
Dara xewul, damaa ne ci li ma nekk rek, nit day am.
Ngalgou point. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, tey maa ngi fi toog ak madame la maire Mame Gouda Takha, maa ndaw ak GP TV Tivaouane ak Mame Ndokh TV, ñu ànd en collaboration tey ñëw seet si madame le maire. Madame le maire, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj, yàgg waa GP TV, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant.
Mame Gouda Takha, en tant que madame le maire fii ci Tivaouane, naka nga gisee dëkk bi pour le moment ni muy doxee?
Dëkk bi ci lan ni muy doxee ci lan, El Hadj?
Non, dëkk bi, réew mi, gis nga actuellement ni yow adjointe au maire nga, ba nga duggee ci maire bi ak léegi, gis nga ni réew mi mu ngi dox, président Diop Sy mu ngi doxal wala qu'est-ce que pas, noo ko gisee?
Waaw, ñun de ñun ñu ngi doxal. Maire Tivaouane moom, wax dëgg Yàlla, le maire et ses adjoints, mën naa wax le bureau municipal ak les conseillers yëpp, ñëpp a ngi ànd daal di liggéey, di doxal li nga xam ne moom la waa Tivaouane yaakaar ci ñun pour fal ba fal.
En tant que adjointe au maire, gis nga ni maire actuellement ni li ñu ko doon doyee mu ngi koy liggéey, mu ngi koy def?
Ah waaw, mi ngi def li mu mën de, wax dëgg Yàlla, ndax moom daanu dajul suuf. Mais jàmbaar la, mi ngi def li mu war a def yëpp, mi ngi ciy góorgóorlu. Parce que côté boo xam fu nu laal daal, wax dëgg Yàlla, mi ngi fay góorgóorlu.
Diop def na ko dara.
Waaw, muy santé, social, sport, lépp mi ngi ci, wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy góorgóorlu. Waaw, te bu ci nekkul woon it, man ku ma xam-xam ne ko bu ci nekkul woon du ma ko wax, mais jàmbaar la ci, mi ngi góorgóorlu, mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul, moom la maire Demba Diop Sy.
En tant que adjointe au maire, jàpp nga ni maire li mu war a cër bi mu war a jox adjointe au maire, adjoint maire yi, ak li mu war a jox président de commission yi, mu ngi leen koy jox?
Ah waaw, parce que man maa ngi nii rek mu wax ma man maa jiite comité de pilotage bi. Te bu fekkoon tey jii day parloo, xëy na duma ko jox, mën na ko jox ku nekk ku mu àndaloon doon ci élection municipale yi, parce que toujours man damay fàttali ni man dëgg la dañuy gouverner ensemble, mais man de président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou laa àndal ci politique. Te kon bu fekkoon day parloo, du jël commission comité boobu mu monté ko jox ma ko.
Kon daal am nga satisfaction ci ànd seen collaboration yi?
Wax dëgg Yàlla, ñëpp ma fa téye téye bu rafet. Muy moom, muy les le SG, kiyam yëpp, staffam yëpp daal. Wax dëgg Yàlla daal, ñu ngi may.
Ñu ngi lay xoolee Abdoulaye Ndiaye
Ñu ngi may xoolee ab wala sax ñu raw li ñu xoolee Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, ndaxte bari na ci ñoo xam ne samay relation ak ñoom xëy na sax moo gënoon sori relation Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak ñoom, ndax ñun démb la nekkoon ci Tivaouane daan ànd di doxal.
Mais maam, actuellement nii réew mi fi mu toll jaxasoo na de.
Waaw, jaxasoo na ci ban côté?
Non, réew mi jaxasoo na.
Lu ko jaxase?
Non, actuellement nii maam, gis nga réew mi ni muy doxee. Élection yi ñu doon préparé, xam nga ñun ñëpp ñu doon préparé ba nga gis ko rek ñu def suñu comité électoral. Daje ñun ñëpp vraiment ba jour am na sax ñu bari ñoo xam tëri nañ seen réunion doon préparé élection yi, far Yàlla def gis nga chamboulement bi nga xamante ni moom la indi. Réew mu jaxasoo boobu laa wax.
Waaw, man day jàpp ma ni dafa jaxasoo. Parce que le président Macky Sall xëy na dafa xam lu kenn xamul, wala mu yëg lu kenn yëgul. Man nag li may wax rek, sama waxu dem mooy sama waxu tey. Man Abdoulaye Ndiaye Ngalgou laay àndal, Macky wu ma, Sonko wu ma, Diomaye wu ma, Amadou Ba wu ma, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou laa àndal, li mu nekk ca laa nekk.
Mais maam, amoo lu gën a gudd loolu loo mën a yokk ci loolu?
Déedéet, di li ma ci mën a yokk daal mooy Yàlla na ñëpp am jàmm, Sénégal jàmm moo fi xaj, te defe naa ni daal ñëpp a ngi doxal, lépp a ngi dox. Démb dem naa Dakar, gis ma sax benn xeer bu fa jóg. Wax dëgg Yàlla.
Mais réew mi, gars yi ñu ngi kaas de, nee nañ kenn warul woon toxal élection yi, parce que élection yi depuis ñu am 1960, ñu am élection, ñu am indépendance ba léegi, kenn mësu fee def report élection. Nga gis le président Macky Sall reporté élection yi. En tant que maire de la ville de Tivaouane, lan nga xalaat ci loolu?
Benn, man sixième adjoint au maire la. Maire Tivaouane mooy Demba Diop Sy. Lii nga may laaj, da ngay dem laaj ko ci, xëy na moom ci ëpp xam-xam, moom mi nekk député, nekk maire. Man na li ma xam wax naa la ko, Ablaye Ndiaye Ngalgou.
Mais dañ laa bande suñu vert zone rouge, Mame Gouda Takha, dañ laa laaj en tant que maire.
Mani la.
Tivaouane gépp a voté, ñu def la adjoint au maire.
Waaw, loolu moom ñu ngi ci. Boo ma laajoon ci maire Tivaouane bi ma laajee, tontu naa la.
Mais réew mi ci nga bokk.
Réew mi ci laa bokk, nee naa la Ablaye Ndiaye Ngalgou laa jël sama kàddu boole kàddoom jox ko.
D'accord nga ci report wala d'accord?
Lu Ablaye Ndiaye Ngalgou ànd ca laa ànd. Su nee report ñu report, bu nee non report it non. Dama Ablaye Ndiaye Ngalgou daal laay topp, topp ma kenn, moom laay topp. Alaaji bàyyi ma.
Ngalgou daal ngay topp.
Waaw.
En tant que adjoint au maire, tey buñ dikkee wala laa laaj ndax ànd nga si wala àndu si, moom lañ bëgg a xam ndax ànd nga si wala àndoo si.
Mani la li ma la wax loolu laa wax, nit day am kilifa. Man sama kilifa mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Ablaye Ndiaye Ngalgou lu mu wax loolu laay wax ci réew mi.
Bu nee weex na nga ni taal.
Mu nee weex na ma ni taal.
Bu nee ñuul la.
Ma ni kuk Amérique ak français Ngalgou laay topp.
Mooy sa président de la République.
Jeex na, xaw ma kenn.
Mbokk yi, tey kii dafa lànk. Da nga am beneen question.
Ñu gis maison de la jeunesse bi ngeen def ko, waroon ko inauguré le 10.
Xëy na nag ñi ñoo ngi naan dañ koy àndal, ñi ngi naan duñ ko àndal. Tey si maison de la jeunesse boo doon dikkal nga ñuy wax njariñ bi nga xamante ne am na ko Tivaouane, lan lay doon?
Waaw, loolu de boo ma ci waxee dinaa ci sawar, parce que maison de la jeunesse defe naa ni ku ànd ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak ku àndul ak moom, ak ku ànd ak le président Macky Sall ak ku àndul ak moom rek kontaan nga ci. Parce que dafa li mu regroupé moo bari. Tey ji bari na loo xam ne Tivaouane mi ngi ko soxla woon, soo demee ci maison de la jeunesse bi di nga ko fa fekk. Soo demoon tey ci cadre sport ma nga fa. Soo demee culture ndi waa commission culturelle yi ma koy gis ñu koy jooy ci maire bi, am na fa. Soo demee ci lépp daal loo xam ne daf ko regroupé ma nga fa, parce que am na salle informatique, lu nit xale di soxla daal. Président Macky Sall dafa jóg pour jàppale jeunes yi, xëcc leen pour seen bopp. Lu ñu daan wuti ci àll bi dootuñu ko wuti fenn, dañuy dem ci maison de la jeunesse bi am ko. Ñuy ñaan ñu inauguré ko ci jàmm ak salaam. Inauguration bi nag, comme ni nga ko waxee nag, man dama jàpp ni peut-être xëy na dañ ko renvoyer, parce que daal amaguma information que ni dinañ ko ubbi le 10. Parce que defe naa bu ñu ko tolloo pour ubbi ko, yéen kenn du leen ko wax, di ngeen ko yëg.
Démb conférence de presse bi, kàddu Diop Sy li mu wax, déglu nga ko ak tamit lan moo doon sa jàngat?
Conférence de presse.
Bi waa bi député APR yi.
Dama ni soo amee.
Motion de censure bi mu wax ni moom moo ko porté.
Waaw, Miss Demba Diop Sy de ko xam ni moom.
Borom fit la.
Borom fit la, guerrier la. Léegi nag li ci des dañ ko dem laaj ko lan moo tax mu porté ko.
Mais yow sa xalaat, sa jàngat en tant que.
Nee naa la man li may wax ci réew mi wax naa ko ba pare. Soo amee looy laaj dama nga laaj ko Demba Diop Sy.
Non mais man maam xameetuma ko quoi, sérieusement, madame le maire, man je te reconnais plus, madame le maire. Mais madame le maire, qu'est-ce qui se passe?
Dara xewul, damaa ne ci li ma nekk rek, nit day am.
Ngalgou point.
Baal. Sonn a sonn.